Quand il parle dañ koy sot, nga jàpp ni lan la ñuy wax?
Jàpp loxo la.
Non, maanaam da ngay jàpp ni da ngay gëm ni que mystique rek moo tax ñuy wax.
Waaw, sot moom mystique la.
Waaw, donc kon aspect mystique boobu, ah, bu ñu ko bàyyi.
Waaw, buñ ko bàyyi de ah.
Lu am ci làmb la.
Ak bu ñu xoolee ampleur combat bi.
Ah, lu am ci làmb la.
Ah.
Gis nañu barki Dembo Njaay yi combat yu bëri yu fi jaar. Du ma citer ay combat. Mais
Ko nee na ma ci bu fi wax médical, ah, damay wax, damay kii rek li fi buur wax nii.
Ah. Ah.
Am na ku muy arrangé, am na ku mu dul arrangé.
Eh, Ibrahima Bayo. Dama ni daal, su làmb ji nekkee le 5 avril fii ci arène nationale, mbër X dina dóor mbër X kaw de bu jàpp ko daan.
Ah, baax na. Dénk. Un. Un.
Su combat bi jéggee le 5, mbër X moomu dootul mën a am ndam ci mbër X.
Ci mbër X X Y.
Lii moom maa la ko wax.
Ah, sëñ buur bëri na bëre bi nag.
Ah.
Xale yi fii lañ def, fii dañ ne Assane VAR.
Ah. Lu leer laa la wax, billaay wax laay.
Sëñ Mbacke.
Xam nga man Xam nga man, c'est la première fois gars yi mos ñu ma dégg may wax ci yooyu côté Côté boobu.
VAR de. Waaw. Aussi directement.
Mais Gabriel, d'accord, Modou Lo est un croyant. Keroog digganteem ak Siteu ba mu ñëwee, alquran la yor di jàng wa in yakaadu lazi, di jàng saaru muslaay yëpp tuuti séeréer si tëral ko rendi. Lu garaaw laa leen wax, Yàlla luñ di seetaan seetaanu ko seetaan lu ko ëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dóor nañ koy xeer ba damm bëñam. Jullit yi dem nañu xaswatu Uhud, ñu gañe leen. Yàlla luñ ni seetaanu ko seetaanu lu ko ëpp. Nañu bàyyi xel li ma wax de.
Face to face bi de waroon nañu am image yi ñu wax ci vraiment.
Te gis nga
Voilà.
Ibrahima Ibrahima Baye, doo ma dugal.
Bayo, xam naa ne moom. Waaw, bañal.
Mais li wóor ba wóor ba wóor, tey nga nar a dégg man, est-ce que duma woote ca Canada?
Waaw, defal loolu sëñ buur, wala nga woo tonton Tigre Chou.
Non, xaaral, kan laa war a woo? Xaaral ma woo Docteur Jules.
Lamine. Ah.
Ah oui, docteur, waaw, nee na sûrement c'est un problème un peu technique.
Waaw, wootal, Waaw, vas-y, appel.
Ma xool kan laa war a woo Canada. Attends, j'appelle Jaylani Pouy fële direct ca Montréal. Moom mu décrire ñu situation ba foofu naka la tëddee. Moom bu ñu fàttali ni moom moo gunge tey Amaneex. Tey Amaneex alias Cri Cri, gis naa ko tey mu mel ni pël-pël.
Pël pël la.
Pël-pël, xaru pël-pël.
Yaa ngi tooñ de.
Xaaral ma message Jay. Allo, waa Cheikh Jaylani. Jaylani, ñoo ngi en direct ci suñu plateau. Ma ne ñoo ngi en direct sur Bprod Média. Jaylani, mën nga ñu décrire actuellement situation bi foofu ndaka la demee?
Donc Alaaji Buur, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu ñi toog si plateau bi yëpp, xaw ma ban plateau nga toog.
Plateau bi Pro Média, Doudou ak ma jigéen.
Ah, Pro Média, Duudu ak ma jigéen sama doom baay.
Ndeysaan, ñu lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi ziar bu baax seen duo bu extraordinaire bi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Merci.
Pro Média di nuyu ñëpp.
Gentil.
Di leen ziar, di leen wax actuellement ñun ñu ngi door a dugg seen yi si salle bi. Ada Fass moo ngi fi, Boucher Ketchup yegg si na, Amaneex yegg si na. Yeneen mbëri nag xamaguma fan lañ toll, mais daal xam naa ne rang bi dem na ba Québec.
Ah bon?
Waaw. Lamba ji foo sànni mbàtt mu tax ci kanam tuuti di ngeen gis lu doy waar, parce que billet amatul sax, guichet fermé la ñu def.
Ah bon?
Guichet fermé la ñu def.
Mais ñi jënd pay-per-view dañu mënagul am image ba tey wala dafa commencé gul?
Non, xam naa direct bi lañ lancé gul, mais ça va tarder, ça va pas tarder. Waaw, direct bi moo lancé gul rek, mais ça va pas tarder, incha Allah. Xam naa dans quelques minutes, vu que mbër yi dugg nañ, ku nekk yaa ngi sa vestiaire di relax. Xam naa léegi rek, le temps que nit ñi dugg si biir stade bi, bu ko defee ñu lancé direct bi, xam naa.
Démb amoon na fa ay petit incident ci diggante Ada Fass ak Modou Lo. Ñu gis sànq Boucher génn ci Jalaan, je crois que yaa nga fa woon.
Waaw, maa ngi fa woon, Alaaji Buur, mais neewuma woon exactement si même restaurant bi Ada Fass bi coow li amee woon, waaw.
Waaw, mais daal dégg Boucher tey bi mu xëyee avant muy taal laay moom sax waxtaan jot nañ si waxtaan tuuti. Boucher ngi nii toog sama wet.
Ana Boucher Ketchup?
Waaw, Boucher Ketchup ngi nii toog, xam naa moom.
Waaw, Boucher dafa war a bëre moom tamit moom Badou Zaki.
Moom Badou Zaki ba, waaye Badou Zaki li ma si jaaxal Alaaji Buur, Badou Zaki comme nag bu ndaw.
Ah mais Boucher du tapet de.
Catu moo ko, mais comme nag bu ndaw. Boucher dafa mel ni ko jàpp si gàllaaj.
Non mais Jaylaani, attention, Boucher ceddo la de.
Ah waaw, non, ceddo la, mais fi mu toll nii ah yéeme na de. En tout cas Ada Fass a ngi nii ma jàkkaar lool, Boucher ngi nii toog.
Mais Ada Fass tey kan la fa war a xeexal moom?
Ada Fass bu ma juumul sama Mathias xeexul. Ada Fass benn tubaab bu ñuy wax Mathias lay xeexal bu ma juumul.
Ana Maguette Diagne?
Maguette Diagne yëg si na, mu ngi fi.
Kii ama neex le cri cri mu ngi pare digganteem ak Bakary Sakho.
Jox la Ada Fass mu sànni la ay quelques kàddu.
Kii mooy Ada, kii mooy Ada Fass. Doo ragal yow.
Déedéet, xalaatuma loolu.
Ada Fass li mbëtt bëgg moom la bar bëgg.
Waaw.
Mais tey supporteru Modou Lo ñu ngi rey seen bopp depuis suba ak léegi ah. Ada Fass. Kon picc nga ca kaw, xel maa ngi ci suuf.
Waaw.
Ada couronne bi la bëgg.
Waaw, bëgg de.
Ada Fass, lan ngay wax sa supporter yi lay déglu, rawatina ñi nga bàyyi fii Sénégal?
Waaw, gën ma yokk ñaan rek. Gis naa taxawaay bi, xam naa ne ñoom mosuñu bàyyi. Waaw, ñoom ñoo ma gën a bëgg sa sama combat, ñoom ñoo ma gën a bëgg lépp. Comme bu ñu sañoon lu may yóote rek dama siy jot. Waaw, sant naa leen, gërëm naa leen bu baax a baax a baax.
Mais Ada, luy sa problème ak Modou Lo?
Non, problème amul le pour.
Non mais non, da nga ko ñeme quoi, da nga ko ñeme trop.
Non, yow moo de problème amul de, dara amul bilaay.
Ay Ada, ay Ada, Ada rek leel.
Li mu yor nga soxla, Ada.
Man nag moo waxoon maa ngi koy bëgg a gëm, rabu Ndakaaru la yónni, maa ngi koy bëgg a gëm de.
Non buur, non, instant yii leeragul, dina gën a leer sax incha allah.
Leeragul nii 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 nii.
Non, leeragul. Waaw, mu doon gën a leer ma bëri combat royal nga xool ma koy jëlee rek indi ko Ndakaaru.
Mais Ada Fass, da nga gëm ni que da ngay nekk roi des arènes, man loolu moo ma jaaxal.
Waaye man Ndakaaru dégg ma xanaa dugal ko Ndakaaru incha allah ñu féete ko.
Mais Ada Fass bi am na fit de.
Raw nag Ndakaar bi yëpp la ñuy wër jour boobu bu soobee Yàlla. Pale la ñuy jaar, pale wàcc. Wër Ndakaar bi yëpp.
Ada, da nga gëm ni que da ngay nekk roi des arènes, Ada Fass?
Bu soobee Yàlla incha allah rabbi.
Da ngay daan Eumeu Sène, bëreeg Modou Lo.
Waaw, bëre combat royal ak mu mun di doon rek.
Kon bu Sa Thiès doonee roi des arènes di nga bëreeg moom, Modou Lo maintenir couronne di nga bëreeg moom.
Waaw, ñun combat royal rek la ñu wër bu soobee Yàlla, amul leneen nag.
Kon diggante Sa Thiès ak Modou Lo, Ada taxaw na ci diggante bi.
Waaw.
Ah waaw.
Rajo cek rajo cek rajo cek rajo cek rajo cek kin kin raaj ki caat keec keec jot dëgg la jeg.
Ay Ndakaaru.
Man yow laa gëm, doo tapé tous.
Doomu yaay fiyo.
Ada dem na, mu ngi dafa concentré wu parce que day Ngay xeexalaa bu
La ilaha illallah.
Waaw, gis nga Jaylaani tey mooy suñu envoyé spécial la ngaa Jaylaani ah.
Jaylaani.
Waaw, non, tey yéen laa liggéeyal, Promédia laay liggéeyal parce que sama frère nag moo ngi noonu, yow yaay sama frère, yaay sama lépp.
Jeena kon Jaylaani, bu ñu amee benn vidéo wu une minute rek Jaylaani ci salle bi, nga envoyé ma ko sama WhatsApp ndax on aura besoin.
Maa la koy defal léegi nii, maa la koy defal léegi nii incha allah.
Jërëjëf Jaylaani Pouy mu bàyyi Ablaye Pouye moom góor gi Baye Mbaye Fall Pouy. Gis ngeen li ma la wax, nee la ñun dañu sob.
Ah.
Xam nga Supporteru Modou Lo yi nag nañ ma baal.
kon gars yi nañu xaar. Ah yow kay toj nga.
Aada wax na ay waxam.
Toj nga fi de.
Du sama wax Duudu.
Waaw, Ada Fass, man Ada Fass ban problème la am ak Modou Xarañ Lo?
Ah.
Mais